Dara warul ump parti bi. Du ñëpp ci parti bi nag, mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi, lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire, lan mooy lan, war nañ koo xam. Parce que sinon on fera ce que les autres faisaient et ça produira les mêmes résultats exactement. Ba tax dégg naa sax ci ñu bari ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème, dégg naa ñu naan démission. Am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. Fenn laa demut. Du ma bouger centimètre parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor. Dama désigner candidat, génn ànd ak moom campagne. La jiitu yëpp sax bàyyi naa ko, ñu weesu loolu, ñu soxlawaat assemblée, ma takkaat sama ndigg, def liste, jiital ko, ne Pastef laay demee, parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gañe, di dem di def ay manœuvre. Laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu Yàlla jox. Ma jël sama responsabilité, Yàlla may ñu lii mu ñu may. Kan moo ma ëppale ci lii ñu yor ni fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem? Fenn laa demul. Waaw, ki nga xam ne nag moom la Yàlla jox pouvoir constitutionnel, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bis bu toogee ba jàpp ni matatuma ko premier ministre, mu woo ma ne ma matatuma premier ministre, ma dellu Assemblée nationale defaru, ñu continuer suñu liggéey. Waaye fenn laa demul, kenn ëppalewu ma. Je suis théoriquement le chef de la majorité parlementaire, je suis le chef du gouvernement. Kenn ëppalewu ma ci li ñuy def ci réew mi. Fenn laa demul. Ma bëgg nag wax ni li may wax nii, dama jàpp ni dama leen waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg. Dinañ ko def ci suuf, bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint, bu sottiwul dinañ ko wax ba militant yëpp dégg ko, parce que militant yi ñoo moom mbir mi, parti bi moo moom mbir mi. Ñi doon génn di jël lacrymogène yi, ñi dóor ay bal, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñooñ ñoo moom mbir mi. On leur doit ça. Tey ñun ñëpp am nañu ay collaborateurs, lu baax la. Lenn ci collaborateurs yi xamuñu leen woon sax, waaye ñooñu waruñoo ëppale parti bi ci mbir mi, waruñu ko ëppale. Ma bëgg nag pour bañ a guddal réitérer li ma wax, di ko wax askanu Sénégal yépp. Ala kulli xaal, li ñu waxanteeg Sénégal yi nañ ko def, mais may dellu di wax ni xam naa ni askan wi yépp wala li ci ëpp tey lañu gën a ànd ak ñun. Bouillonnement médiatique bi bëri na, muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex. Loolu it ma wax ci mbokk yi, na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex. Yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition, ñu naan ma non, il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres. Pastef télévision andiw ko fi mu ne. Liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef. Dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi, doo gis chroniqueur Pastef, ñëpp wër la, contre la. Amadou Ba jàmbaar la, macha Allah, li mu def baax na, waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis.
Du groupe boobu. Ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef? Lu ngeen fay defi? Bàyyi leen ak seeni télévision. Gis nga, nit da ngay am fulla. Fi Yàlla rek a fi ne. Te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën, presse su amoon pouvoir, ñun duñ fi toog. Amul lu ñu deful pour détruire ñu. Du presse bi yëpp nag, waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis, amul lu ñu deful pour détruire ñu. Amul. Yàlla lu mu ne day yegg, day yegg. Kon waa Pastef, la ma leen waxoon 2016, wax leen ko 2017, waxaat leen ko tey: bàyyi leen di dem ci télévision yooyu. Ku lay xeex ak jumtukaayam, da nga koy ba. Waaye man nag, ku ma xeex ma xeex la de. Man ku ma xeex ma xeex la. Te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex, nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg ko. Et j'assume mes responsabilités. Projet bi du ñu nangu ci lu dul dëgg. Réew mi démocratie la, waaw. Ubbi nañu débat bi, waaw. Ku ne na wax xalaatam, teg ko fi mu ko war a teg, waaw. Mais lii xew nii, ñun ñëpp xam nañu du yoon. Te ku jàpp ni nag lu ñu war a néewal la, nga am doom bu mat a jël soxna, nga am ay soxna, bis bu ne nit taxaw wax lu ko neex ci koo xam ne da nga représenter institution Sénégal, di tukki partout dans le monde, ñu yëkkati la parce que Sénégal nga représenté. Loolu war nañ ko seetaan ci réew mi? Après ay société civile, tous les fumiers laa ñëw taxaw naan droit de l'homme ak. Et j'interpelle ici encore le président Bassirou Diomaye: na ko régler mbaa mu bàyyi ma ma régler ko. Na ko régler mbaa mu bàyyi ma ma régler ko. Je suis très clair. Kon la ñu war a def ci Sénégal, nañ ko def ba mu mat sëkk. Ma dalal xelu sénégalais yi, waaye dañu soxla sénégalais yi. Lenn ci médias yi dañoo bëgg a nërmal xelu sénégalais yi. Saa yu ñu xëyee, xool leen débat yi ñuy génne, li ñuy bind Sénégal. Dem leen jël tous les médias du monde, même les pays les plus démocratiques entre guillemets, doo gis médias yu mel nii. Amul ci Sénégal, amul ci àdduna. Le peuple sénégalais doit démystifier ça, daa di defaru, ñu ànd liggéey. Njub am na fi, kenn dootu fi sàcc àll réew mi. Fii ñi fi nekk ñëpp ay ministre ngi fi, ay directeur général. Ku fi sàcc xaalis réew mi, kaso nga jëm, kenn dootu ko fi def. Te justice nag, ñu ko interpellé waat, na def liggéeyam. Ñiñ fi torturé, ñiñ fi rey, ñiñ fi sacrifié, justice na def liggéeyam. Kuy woote indépendance, da ngay def sa liggéey. Ñi jël alalu réew mi, am na ñu fi doon convoqué ci ay autorité, dem ma gisee ñu dem ne dañuy dem soutenir. Ñu war leen doon convoqué avant dialogue bi. Gars yi ne taxawal nañ dialogue, non, suñu wootee day mel ni dañu bëgg a yàq dialogue bi. Ba tey di ñu ne furus nañ leen convoqué. Ay milliards réew mi la ñu jël. Loolu la Sénégalais yi di xaar. Mais seetaan ñooñ ñu nekkaat fii te ñoo jël xaalisu réew mi, 5000 milliards yi, lu ci bëri seen poste dugg. Am ay rapport yu ko conclure, am ay affaire yu leer nañ. Ñuy dem di jàpp ay ministre pour 50 millions. Yéen sax assemblée warul leen woon nangu lool. Biñ ko andee assemblée, da ngeen ko waroon bañ. Nañ leen andil dossier yu am fulla. Dossier yu am fulla yaa ngi fi te ñoom xam nañ ko. Ba tax on a besoin, fan yi di ñëw dinaa présenter le plan de redressement. Réew mi dañ ko war a redresser ci wàllu koom, ci wàllu finance ak ci wàllu budget. Dinañu woote pour